Di ñu ko jaay.
Ay conteneur, ay photo yu ñu toog ba pare.
Waaw, photo yi ñu toog ba pare. Oto yi ñu dawal ngoone ba dat ba jeex.
Waaw, loolu la ñoo ko
Déedéet, ñooñu yàpp ji ñu yàpp la. Est-ce que xam nga ngoone loolu mun nañ ko defaral suñu bopp?
Jënd ko.
Waaye moom mi tamit yëpp nañu ñun nag Jimboori
Ngoone loolu mun nañ ko defaral suñu bopp. Mun nañ ko defaral suñu bopp.
Am na ñu fi nekk di ko
Made in Sénégal am na, made in Afrique am na.
Ngoone da ngay rappelé ngoone dàll yii, dàll yi.
Ah, léegi Léegi moom gaa yaa ngi koy sol.
Ngaay.
Man sax léegi maa ngi koy sol.
Xaaral, ngaay Ngaay, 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 ngaay.
Waaw.
Est-ce que xam nga bu ñu bëggoon développer Sénégal, bu ñu bëggoon développer Sénégal, mun nañ ko développer ci ngaay.
Baax a baax.
Xam nga ngaay ban politique ba lan la fa Sénégal perte? Dallu ngaay yi, su fekkoon ne dañ leen a wutal marché fu ñu koy jaayee, est-ce que waa ngaay dina génn ngaay ñëw ba Dakar lu fi néeg, bëgg cee fay néeg, bëgg cee defar nangam naa? Da nga leen di régler ba nit ñi di leen fekk ngaay.
Dëgg la.
Ba pare boroom xam-xam yi toog ngaay, mais defuñu ko. Ba pare téer Afrique ñun ñoo fi dàqoon ñaw. Est-ce que xam nga suñu téer yi ñoo dem tasaaroo Nigéria?
Man kay xam naa si dara, li ma ci xam ni jéggaani ko bëri parce que mbir yi doxul Sénégal.
Nigéria, Côte d'Ivoire, affaire yooyu. Xoola, bu ñu leen protéger woon, ñooñu di ñëw di ko jënd. Xoolal marché
Parce que ñi dëkk Sénégal tamit du ñëpp ngay imposer ne jëndal consommer local.
Ah.
Du ñëpp nga koy imposer wala dara, waaye ci defalin ba. Tey
Finition finition bi moo des.
Waaw, mais état.
Tey say finition bi dafay des.
Waaw.
Cadre bi ñu koy jaayee tamit dafay des.
Bu ñu jëloon tey ubbi ay entreprise yi nga xam ne ci terrain yi ñu sàcc, créé ci ay entreprise.
Waaw.
Ba ci xale yi di def marchand ambulant di toog ci territoire yi, yooyu dootul amati.
Dëgg la.
Léegi
Tey boo nee tey ji damaa bëgg a jënd chargeur wala ma bëgg a jënd dàll nangam, bu dee am na marché boo xam ne war nga fekk entreprise boo xam ne da koy defar comme ni ko tubaab bi di defaree, de boobaa nit ñi dañ koy
Waa léegi nag xam nga maane lan mooy problème bi? Entreprise yi dafa am entreprise yoo xam ne entreprise entreprise tubaab yi la.
Clarisse Diagne, maa ngi lay
Pourcentage bi ci tubaab bi di am moo tax ñimewuñu bàyyi sénégalais bi mu liggéey loolu. Xoola mbay mi, ba ci mbay mi. Xoola mbay mi, est-ce que xam nga gars yi nekk ci Dakar yépp mën nañoo ñibbi? Xam nga nu ñuy ñibbee maane? Ma wax la ko.
Waaw.
Dañ lay lebal jiwu. Bu ñu paree duñ la wutal marché boo ko jaayee, duñ la wan foo koy denc ba du yàqu.
Ah, loolu mooy manque de suivi bi am bi ñuy faral di jooy tout le temps.
Déedéet. État moo koy def pour ñeneen ñi nga xam ni sekk naa ñoom leneen. Xoola mbay mi, soo fexe woon ba wut bu ñu bayee fu ñu koy denc ba du yàqu. Xoola bu ñu paree tamit fu ñu koy jaayee, booy nekk Dakar ñëpp ay ñibbi.
Moom laa lay wax, manque de suivi la.
Xoola man damay dem dëkk ba sama maam ndek maa ne ma dee la lu xam ni waxal ma ko Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko.
Mooy la.
Nga ne leen dëkku kaw gi ndek yoruñu xaalis, ay communiste lañ. Sama maam day tibb ci kii bi, siwo bi gerte, jox sama benn rakk mu dem ci borom bitig bi, kooku peese jox sama maam ceeb. Sama maam tibbaat ci gerte gi yónnee ci bitig bi, kooku jox sama maam diwlin.
Mooy troc bu ñuy
Sama maam tibbaat ci gerte gi yónneewaat ñu jox ko yu sew, sama maam doo ko togg lekk. Parce que bay na gerte gi, mais fu mu koy jaayee, fas yi nekk dëkk ba dañuy yabaat gerte gi, luuma bu nekk dañuy daw ba tooy, kenn du ko jënd.
La amul.
Ñu leen di jox prix bu bon. État bi làqatu ci benn ngóone, ngóone ñëw ne la damay jënd gerte gi ci temps, nga jaay ko ngóone, ndekete état ko yónni. Yow xoolal, jàppale ma waaye ñu am benn émission ma wax la dallu ngaa yeeg yooyu.
Waaw, baax na, léegi émission boobu ñu war a def.
Jubal Jubbanti ak jubal.
Nañ ci waxtaan.
Man maa yore programme bi, mun naa ko bind.
Jeex na, amul problème.
Waaw, jeex na.
Ngoné, Ngoné, da ngay ñëw si li nga xamante ne moom mooy mbirum Guy Marius Sagna, agression, waaye it nga ñëw si ki nga xamante ni moom mooy Aby Ndour.
Waaw.
Mu ngi ne rek dafa jël fuite, maanaam dafa daal di daw génn réew mi, ndax rek ki nga xamante ni moom mooy ñaar ñu ko sekkaloon si mbirum terrain boobu du Atepa Goudiaby bi nag, Mbacké Thiam ak soxnaam, moom moo ko daal di jël, abaloon ko terrain bi nga xamante ne moom la daal di tabax fi nga xamante ne moom mooy Abis Garden, mooy restaurant bu mag bu nekk ci Corniche. Jamono ji nag ñooñu dañ ko nekk di topp si yoon, ndax au temps de Macky toppoon nañ ko si yoon, mais moom dafa falsifié li nga xamante ne moom mooy këyit yi, ba mujj gi nguur googu daal di ko ci jàppale. Jamono ji nag ki nga xamante ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñu ngi fi teew nañu, ku si nekk yaa ngi dugalaat di tenter li nga xamante ne moom mooy dugal sa dossier ngir xoolaat procédure, mais mu mel ni moom jàpp na ni actuellement mu ngi si guddi gu bët setagul, ba tax na dafa daal di daw.
Waaw, daw moom wax dëgg yàlla du ko tax a rëcc. Bu dee loolu am na. Parce que moom bu dul dara sax doomu sénégalais la. Mi ngi ci biir, ndax abi moom kenn du ko ñaanal dara, wax dëgg yàlla dul jàmm ak salaam. Restaurant boobu de bañ ko tegee mu bees ba njeggee waa Feeling Dakar da leen dàq ne leen doo dugg.
Déet waay.
Parce que waaw.
Keroog Daouda Wali mii moo fa demoon. Bi fa demee ndax nee na dañ koy wax Waaw, ba
Nii nii ba na leen ak restaurant.
Te man daanaka chaque samedi waa dem si restaurant ba toog.
Waaw, yow sax samedi nga dem, waaye fii waa Feeling Dakar bañ fa demee ci inauguration ba tamit, xaw ma inauguration, xaw ma kan moo fa doon tëgg. Ñu invité ñu tamit, dafa dàq waa Feeling Dakar ndax nee na waa Feeling Dakar duñ ko waxal lu baax. Waaye ñu bëgg mu leer ci bopp Aby Ndour ne Feeling Dakar fii tooguñu fi di def jugement de valeur, di faral Viviane wala Demba ak Samba.
Dañuy traité actualité.
Actualité bi la ñuy wax, te buñ ko waxee tamit xas doomu aadama taxul ñu jóg wala di dal ci kenn.
Te tout à l'heure lan nga wax, bu fekkente ne moo am, kon ça veut dire que on n'a pas affirmé.
Moo lay wane ne kon ñun lépp lu ñuy wax rek dañ ciy def pour àtte, pour wax rek li nga xam ne mooy suñu xalaat, Mais defuñu fi pour xas ko wala dara.
xalaat, waaw.
Bu dee loolu tamit noonu la demee, ndax problème baag Père Goudia bi ñëpp sénégalais yëpp déggoon nañ ci.
Dégg nañ ko.
Dégg nga, bu demee tey ba loolu am, dañuy ñaan rek na justice jaarale li nga xam ne mooy ci yoon. Bu dee Aby Ndour moo am li nga xam ne mooy dëgg, nañ ko ko jox. Bu dee tamit ñeneen ñi nga xam ne moom ñoom la, ñoom ñoo am dëgg tamit, nañ leen ko jox. Parce que fii moom kenn toogu fi pour bañ kenn wala pour waxal nangam ak dara. Li ñu doon traité ci kaawu xew beeg Viviane ak yooyu, li am la ñu wax. Man xaw ma Viviane, xaw ma biir bu dul à part télévision, te peut-être bu may xam, bu dee sax xam na ma peut-être ci Feeling Dakar gi, ci télévision bi la may xam.
Xamee dëgg.
Mais li ñuy wax rek mooy dëgg ak jàmm ak salaam la ñuy wax. Viviane kenn kii Aby Ndour du moins kenn du ko yéene lu bon. Dañ koy ñaanal rek bu dee lii nii dafa am ci loo xam ne Waa sénégalais la boo xam ne bu dul dara sax créé na emploi, def na dara loo xam ne bu dee restaurant boo xam ne boo fa jaar sa xiif.
C'est un Sénégalais comme tous.
Amaana man mi sax mënoon naa jaar ba côté boobu, xiif dab ma wala dara, ma dugg fa lekk wala naan fa te sama xaalis laa fay fay.
Day may. Day may.
Déedéet, day jaay.
Day jaay.
Man ne sama xaalis laa fay jot dem fa, waaye comme que yaakaar naa ne Feeling Dakar la génne, kon peut-être man boo fa jaaroon tamit la même chose.
Da lay génne.
Bu fekkee danaa kii ñan la, kon peut-être du fi dugg wala dara.
Ah, déedéet
Dañ koy ñaanal la. Xam nga Sénégal nguur gi fi tegu dafa am dossier yu bëri ak ay plainte yu bëri yoo xam ne daan ñëw ci ay nit, ñu jël ko di ko teg ci suuf. Parce que nit ñooñu dafay nekk seen nit wala dafay nekk nit ñoo xam ne am na lu ñu leen di nëbbal wala lu ñu leen di protéger. Parce que nguur goo xam ne ñoom toujours ci yaama neex lañ doon dox, te ñi fi nekk doxuñu ci loolu. Tey da ngay ñëw wax ko ne ba pare bokkul, faible nañ ci jigéen. Bëgg nañu jigéen, faible nañ ci jigéen, nekk nañu nguur goo xam ne du ñu lal daraay dëgg. Parce que boo déggee ci plainte ay Doro Gueye ba ci keneen ak keneen, ay keneen ka yoroon Lonase, ñëpp da ngay dégg ne ay plainte yoo xam ne ay Lat Diop peut-être am nañ ay plainte yoo xam ne plainte yu yàgg la woon.
Lat Diop.
Kon ci nguur gi fi nekkoon tey ji, képp ku fa mës a dugal plainte te mu nekk mbir mi nekk seen ni, dañuy jël plainte ba dugal ci suufu casier yi. Duñ ci wax te duñ ci lijjanti. Kon dañ ci daan teg loo xam ne dañ koy négocier. Kon nag nguur gi ñu nekk ci jub rek lañ taxawal ak jubbanti ak leeral ba mu leer nañu, ba mu mel ne bu di Banjul ki sondelam. Kon moom Aby Ndour daw jox matu jox taxu koo raw. Moom bu dee doomi réew mi la, dafa nekk loo xam ne ubbi ay kayitam yoo xam ne dafa am lu leer nañ, na ñëw taxaw, am na ay avocat mu taxaw ko, mu dem justice. Bu dee yoon da koo atte, moo am yoon, mu xam ne moom moo nekk ci dëgg, mu continuer ak restaurant mu liggéey. Bu dee yoon da ko atte te nekkul ci yoon, mu delloo papier, delloo lépp, te mu xam ne yoon da koo atte teg ko loo xam ne tamit lii mooy dëgg, ñu def ko. Mais munoo tey abandonné sa réew, réew moo am nday, am fi bàyyi, am fi ay frère ak sœur, tey munoo xëy bàyyi ko une bonne fois pour toutes. Kon daw taxu koo raw. Même bu dee dafa yor nationalité américain, nga génn rek mu daal di ñëw taxaw leeral, ñu duggal dossier bi. Bu dee moom lam ca moom la, mu jël ko. Bu dee la ca nguur moom wala keneen moom, ñu jox ko.
Ah, en tout cas coowal littoral bi may sa yëngal na réew mi de. Képp koo xamante ne investir nga ci littoral bi, sa bakkan a ngi ci xottu gerte, jàpp nga ne dangaa nar a perte.
Parce que ñoom Macky Sall moo leen lor ba ñu dee te yëguñu ko.
Da leen saxal, da leen a saxal poson bi.
Non, da leen a.